Moo leen di may seen revue de presse.
Sénégal nekkee na ko soxna yi ci barabu liggéeyukaay doon na lu daw yaram lool. Bés bi le jour yi ne kay moo xëy rek daal di koy lëñ bët ak nag lam ci daal di sottandiku jëm rek ci jafe-jafe yi ñu daal di jonkonteek, waaye tamit nopp la gi nga xamante ne njaati gi daañ leen ko daal di may. Yi ni kaay gi ne rombuwul nag 14 ay bis, lu moytuwulee loolee jafe-jafe mën na leen a dikkal. Ab jafe-jafe dëggantaan am na ci barabu liggéeyukaay yi soxna yi, ndax it nag la ca daal di aju ci seen wàllu ko ëmb ko imbi ëmb bu tuuru da leen di yomb lool. Aminata Diagne, gynécologue bi, ma nga naan ñi nga xamante ni ñoom ñooy njaati gi nag jot nañ ñi daal di xoolaat le seen taxawaay fàkk ab barab ci barabu liggéeyukaay yi ñeel wàllu cet geek cellal gi ak kaarangeeg ñi nga xamante ni ñoom ñoo di soxna yi di daan seen doole ci yooyu le barabu liggéeyukaay ci réewum Sénégal. Ak ndaje lañ ko doon waxtaanee daal di ko fay jukki, journalu groupe E-Media bi xëy rek yeggee ko askanu ko réewum Sénégal. Prodac sax dàkk ba faw ci coow lu dul jeex. Yi ni kaay gi di Sud Quotidien xëy daal di cay àddootu ne mbirum 29 milliards kéemtaan ak kumpa gu ci daal di laxasu ak wax ju nekk fa muy daal di bàyyiku. Moo ne day ci njëlbéen ga yéenekaay gi ne déggoon nañu kii di Amadou Ba nangu woon na ak senn ci wàllug rapport ba. Ki tamit di Yankhoba Diattara doonoon na ki nga xamante ni moo njëkk jàpp kii di Mame Mbaye Niang, naq ko ci géeju ko tojaange gi, taqal ko ci rip ba kenn mënu ko woon a setalati. Bu dee ab toñaange la nag jëm na fa ñu ko séentu wutoon. Tribune yéenekaay ni waaye Yewwi Askan Wi nag kàddu yi nga xamante ni yëkkat nañ ko daal di koy askanale l'armée bi, kilifa l'armée bu Sénégal daal nañ koy teppi ba mu set wecc, ne nag dara du ci dëgg jëm ci ne seen doxub ñaxtu biñ fi nasoon niki 3 fan ci weeru ko avril jot nañ cee waxtaan nag ay kàngam ci wàllug l'armée bi. Loolee nag dara du ci dëgg ci mujjantal ga doon nag jubanti bu bàyyikoo ci l'armée bi jëm ci waa Yewwi Askan Wi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di société civile àndoon saxal joojale wax. Mu doon ay jafe ki doxalin ci diggante politique ak yoon wi di lëmbee réewum Sénégal, mel ni sax ay jën yu ñu war a napp ci weeru ko avril gi noonee la ko daal di dégtale poisson d'avril. Le Quotidien yu ni kaay ne Mame Mbaye Niang ma nga daal di xam ne ci janoom ak taskatu xibaar yi nekki démb gannaaw àtteem ba digganteem ak Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko njiitu Pastef la Mame Mbaye Niang ne këram gi mu dëkkee dana ko ka ñàkkalu ca Paris la France fa la xëy bàyyi ko ñun. Yéenekaay gi di Walfadjri ma nga naan àtteeb Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di Mame Mbaye Niang nag, maître Branco wax na ca lu kenn foogutoon bàññi dal di koy xelmati te du lenn lu dul loxob waa Élysée mi ngi ci biir ak délégation bu ñu dal di yebal daar daar ci président Macky Sall laata ñu doon amal àtte bi ngir mu teggi ci loxom. Wàllum tàggat yaram moom ngir waxtaanee ko, Record yéenekaay la ñu daal di ŋàbb, ma nga naan Jaraaf nag entraîneur ba dafay daal di bàyyi ko Daabo takk nay toobarte ma ngay watali bitim réew. Jamono jojule waa Casa di xaarandi Stéphane Badji ginnaaw 12 at yi mu leen dëddu woon. Sunu lomb yéenekaay xëy waxtaani ak bégal waa axlu lomb ci ndimbalal Makan Mbeng, ma nga naan combat ba sotti na ci diggante Sa Thiès ak Modou Lo.